Waaw, bis bi moom ni ñu ko gisee moom, wax dëgg Yàlla kontaan nañ si bu baax, parce que lii dafa rëy quoi, te dafa neex. Waaw, ñun daal dañ see gën a kontaan bu baax, ndax li tax ñu kontaan si mooy bu la neexoon ñu defee ko feneen, mais comme daaw defoon nañ ko Arco Pikine, ren ñu indi ko tamit Guédiawaye, dafa doon lu rafet. Déwén tamit ñu bëgg ko yóbbu feneen. Loolu daal day wane ne ñëpp benn lañ quoi, ñun artistes yëpp benn lañ quoi. Kontaan nañ si bu baax a baax a baax. Waaw, am naa sikkim moom. Ok, merci. Tuddee naa la, ah, astafurlah, astafurlah, damay bañ tuddee la ko après soxna si di am luy kii quoi. Baa ma tuddee ko soxna si.
Waaw, may ma benn lépp.
Lépp non, man nag mënumaa lépp quoi.
Jàppale ma rek benn bu gàtt rek.
Bu gàtt. Bu fi léebee, xam nga benn kaw kaw. Kaw kaw bi dañ ko am ay mbubu blouson. Xam nga mbubu blouson dafay am.
Blouson, blouson la.
Waaw, blouson kon. Man damaa déggul français, blouson. Xam nga blouson day am fermeture, day def nii ubbi, def nii mu tëju. Léegi nag mu invité ñëpp stade comme nii. Dagg ay billets, ñëpp fay 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs. Mu taxaw si kaw podium bi daal di woote: gars yi, ñu ne ko waaw. Mu ni dama nii, ñu ne ko waaw, saa waay lan la? Mu ni xool leen, ñu xool blouson bi, mu ni xotti naa ko, ñëwaat naa ko, yëf yi jeex.
Merci beaucoup.
Ok.
Yow Koyte.
Naam.
Koyte, naka nga gisee seen bés bi tey?
Alhamdulilah, sant nañ si Yàlla baax, am nañ si contentement tamit bu yaatoo yaatu, ndaxte lu mel nii dafa rafet si gox. Waa Keppaaru Maam nag indi ko, jagleel nu ko, ñu siy sant Yàlla baax. Ñi nga xamante ni nan ndaw lan fii suñu gox bii nu nekk, am nañ si maanaam suñu mbég daal fokk natt rek weesu na ko. Waaw, ñu leen di sant bu baax nag, di leen ñaanal seen lii Yàlla nañ si am lu kawe seen njortu. Yàlla lii nu def fii lancement bi, ëllëg si biir Yàlla na jénn def ko biti réew ak fépp fu mu munta doon si biti réew.
Waaw, xaj na ci. Waaw, may ma benn lépp.
Ah, ñun nag danoo mun lépp.
Waaw, ñamal ma benn rek.
Ah, waaye nag kii benn waay la, waa ji la xamante ni nag waa ji mun a doser la. Seeti na ab corom, ah, seeti na ab corom. Waaw, léegi moom ba mu, waaw, dëgg ji nga ba mu seetee ab corom, xam nga classe naan ni te la bàyyi, mais fépp fu mu toog rek day prononcé.
Classe nante.
Ah, CM2 yooyu it foofu nag nante yëpp fa lan bàyyee. Léegi nag ba mu ñëwee nag si kër ñi, asalaamaaleykum, bonsoir maman, ça va, comment vous allez? Xam nga yooyu rek. Am na caat kër gi nag, caat bi macha Allah, xale bu gone bu dégg dégg nga. Ba mu toogee noonu di expliquer, di am benn anecdote bu muy wax noonu rek, xam nga rek la mu reeree dafa bëri far nag, xam nga rek mu def yëfu kii, dégg nga rek mu ne teen, dégg nga, gone gi raam, gone gi di raam, gone gi raam ba na ceeg si tànk yi, na ko tonton dégg naa la rek, mu saale naan ko waa jooju noonu dafa garaaw, mi expliquer rek. Booy bi na ko tonton dégg naa la, mu ne ko tonton dégg, mu ne ko waaw, xam naa dox naa doon noppi nag.